ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر خيره آمين يا رب العالمين. Mbokk jullit yi, ñoo ngi nii ñëpp di siyaare ñëpp, di ndokkal ñëpp ci àjjuma ji tey yemoo 17 fan ci weeru Shaabaan atum 1447 bi Seydina Muhammad gàddaay Makka dem Madina, tolloog itam 6 fan ci weeru février atum 2006 ci juddu yonent Yàlla Isa. Ñu dolliwaat ndokkilaat ñëpp rek, rawatina sunu mbokki Daaru Muxti yi ci bis bi ñu doon fàttaliku Cheikh Ibra Faati, muy 15 fan ci àllarba ji. Yal na Yàlla nungul nungul ñëpp jaay Seydina Muhammad. Ñeneen ñi nga xam ne biir ñoo nekk fii ci àll bi, rawatina fu mel ni Italie, di ko fas yéene amal ci le 14 ji ngir yéene ñëpp xéewal rek, ni ko ñëpp di defee fii ci bis yu mel noonu. Yàlla na Yàlla dimbali bis booba ñu yegg ci rek ak jàmm, te luñ ca jëfit Yàlla nungu ko. Tey nag bayaan bi, mbokk yi, dañ koy jëmale ci nag ci bis bu sell, weeru sell, weeru màgg, muy sahru Ramadan mubaraka, weeru koor yi nga xam ne bii bokk na ci xéewal yi gën a rëy ci xéewal yi Yàlla defal jullit yi. Yàlla wone ni dama féete ak yéen, dama wax ni Allahu wali ladina amanu. Yàlla moo bind ñëpp, waaye bu bindee ñëpp seppi jullit ni Yàlla ni man maay seen kilifa te moom moom lépp. Kon loolu fargu Yàlla ferag xeetu Seydina Muhammad la. Ñoom xeetu Seydina Muhammad la, Yàlla daa farag noonu te wone ko bu wér a wér wér ci lépp. Dañu sëkk rek Seydina Muhammad mi nga xam ne bi moom la mujj a wàcc ci mboolem ñi fi doon woote diine te ab yonent, ba pare jël ko teg ko ci kaw ñëpp, mu gënal ko ci lépp, tere ko teraanga joo xam ne teralu ko benn yonent, du ci ñu jëkk du ci ñu mujj. Yaa xeetu Seydina Muhammad itam ñoom la Yàlla may, bu ñu jëfee benn rek Yàlla dafa faye leen ci 10. Waaw, lépp loo xamante ni bi xeeti jaamu Yàlla luñ ca def rek, bu Yàlla bu leen ko nangulee, bu dee benn la leen cee fay 10, jàppandal leen itam bunt yi ñu mën a amee àjjana. Yooyu yëpp mbokk yi day mat di bàyyi xel. Li ci mat a bàyyi xel mooy Yàlla bu wàccee nu fi nii rek bàyyi nu ngir nu dem nii di dund rek comme ñi nga xam ne dañoo amul xel. Déedéet, Yàlla dafa nu fay wàcce teg ci suñuy kaw ay taklifaat, ay war-war. Moo tax sax dañu am mu kàllaf boo amee 10 fan ak 18 at wala mandarga yi wane ne yow mii kat am nga gàpp mu kàllaf, ñu ne ah taxawal nag, di bi nga juddoo léegi kat li nga daan def tey kat doy na. Am na ci yoo xam ne duutoo ko sañ, am na lu tegu ci say wagg, am na ñu lay contrôler. Loo defati nag bu dee lu baax dañ koy ful ñu fay la ko, bu dee safaan nag boo ko gaawut a tuub dañ koy enregistré. Ndax dañu jëm ci foo xamante ni bii foofa la lay dimbali ginnaaw yërmande Yàlla mooy sa jëf yi nga xam ni bii moom nga doon jëf ci àdduna, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Waaye teew na Yàlla mi nga xam ne bii moom lépp tey def lu ko soob ci coobare moo tax mu ubbi na bunt yi nga ñu ubbil yëpp. Mboolem nag weer yëpp am nañu ay ngëneel, waaye weeru koor nag mboolem weer yëpp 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 moo ci gën, moo ci gën a màgg, moo ci ëpp tuyaaba, kenn mënu ko lim. Kon na ñëpp waaj, na ñëpp fasoo Weer yi ñu gàttandu ko ni ko Sëñ Tuubaa daan defe. Ku Seexuna Cheikh Xadim daf ko daan gàttandu ki ak i xasaayid ak di ki bernde, di ko waajal ubbi. Da nee nañ sëñ bi naka jekk daana bég, waaye bu weeru koor ñëwee nag mbégte ma daf daan raw. Kon na ko ñëpp waajal, xam ne weeru xéewal la, weeru yërmande la. Ci moom Sëñ Tuubaa, xasida, bind yi muy bind ak téere yi muy bind, daf ci am téere boo xam ne bii, wala boog majmaa boo xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko dajale, muy majmaa bii di al mustaminati ala ajwibati wasaya Cheikhul Xadim wa fatawihi alayhi ridwanullahi baaxil xadim. Mooy dafa làmboo tontu yi sëñ bi daan tontu ñi ko daan laaj, ak i ndénkaanam, ak ubbee yi mu daan ubbee. Téere bu mag la. Boo demee ci xatum 269, bari na, dama ci jël foofu tey rek, waaye bunt bu yaatu la. Dafa wax ci weeru koor moom sëñ bi. Moo tax ni ma koy faral di waxee, ñun taalibe yi war nañoo gën a góorgóorlu rek ci jàng langue arabe. Langue arabe ñépp ko war a jàng, ku dul jullit, waaye ab taalibe war na ci gën a góorgóorlu, ndax Sëñ Tuubaa li mu bind lépp ci arab la ko bind, mbokk yi. Li mu bind lépp te bind ci nag loo xam ne bi ñun ñëpp maa nangu nañ ni kenn mësta gis ku bind lu toll nii. Waaw, lépp looy gëstu ji wala loo ci xam-xam wala loo bëgg xam-xam ci xam-xam, da ngay fekk Sëñ Tuubaa bindal la ca loo xam ne dana doy sëkk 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 luy doy. Loolu nag coono la laaj ak nungoo di gëstu ci mbindi sëriñ bi, waaye sëñ bi amul fànn bu mu bindul. Sëñ bi wax ni: wa yaqulu llahu azza wa jalla fi kulli laylatin min shahr ramadan. Nee na Yàlla mu tedd mu màgg mi dina wax, moom Yàlla, ci guddi gu nekk ci weeru koor, salaasa maraati, ñetti yoon lay wax ak nun. Guddi weeru koor gu ne Yàlla dina wax ak nit ñi ñetti yoon. Nee na lu Yàlla wax danaan: hal min saa'ilin fa a'taytuhu fa u'tiyahu, hal min taa'ibin fa atuubu alayhi, hal min mustaghfirin fa aghfira lahu. Nee na Yàlla guddi gu ne dina woot waa àdduna ni leen: ndax am na ci yéen kenn kuy ñaan dara, la muy ñaan ma jox ko, may ko ko? Ndax am na ci yéen kuy tuub, ma jéggal ko? Ndax am na ci yéen koo xamante ni bii maanaam day tuub, ma jéggal ko man Yàlla? Hal man yuqridu alganiya xayra maadum, ndax am na ci yéen koo xamante ni bii dana lebal ki nga xam ne aji womal la, womal la joo xam ne bii du ñàkk mukk. Wal wafi xayra mazlum, ndax am na ci yéen kuy lebal koo xamante ni bii ku matale kóllëre la te du tooñ kenn. Lii la Yàlla wax guddi gu ne ñetti yoon. Kon nga ci dégg ni weeru koor bu ñëwee, jéggulu Yàlla gi ak ñaan yi ak jiima fexe lu baax loo xam rek ak loo man ci lu baax rek di ko def ngir Yàlla. Loolu bokk na ci li lay may ay tuyaaba, ndax sëñ bi wax na ci beneen téereem, nee na du woor du caagi nag ñàkk a lekk, ñàkk a naan rek, déedéet. Koor danga war a profité sa waxtu yépp, bul nangoo sa benn seconde nga di ko ñàkk ci weeru koor ci loo xam ne doo ci jëlee tuyaaba. Waaw, ndax kat fa ñu jëm kat ab yóbbal bu baax a baax bu am solo moo fay dimbali jaam mu yowmal xiyaam, foofu la ñëpp di jëm. Waaw, kon nag bu ñu ub Yàlla bu ñu defalee mbakkar feeg wu toll nii muy weeru koor mu ñun xeetu Seydina Muhammad, kon ñëpp war nañuy góorgóorlu. Waaw, te bañ rek bàyyi sa bopp rek. Waaw. Xaala wa lahu fi kulli yawmin min shahri ramadan inda al iftaari alf alfin atiqin min annaari. Sëñ Tuubaa ni Yàlla subhaanahu wa taala ci weeru koor bu ñu demee bay ndogu, ay junni junni yoo xam ne bii Yàlla da leen goreel ci sawara, nga xam ne ñooñu moom mucc nañ ci sawara. Te kat ñooñu muy goreel, nee na kulluhum qad istawjabu al iqaab. Du caagi nag daa fekk ñi nga doon góorgóorlu wala ñi nga xam ne war na dem ajan ajan rek mu goreel ci sawara, déedéet. Nee na qad istawjabu al iqaab, mboolem ñi muy goreel junni junni yooyu nga xam ne bu ndogu jógee jotee mu goreel leen, ñi ñëpp kenn ku ci nekk yayoo woon nag mbugal Yàlla ak weeru koor nag. Yàlla bis bu nekk ci weeru koor ak daraja weeru koor ak màggal weeru koor ak yërmande Yàlla dina goreel Ay junni junni yoo xam ne bi ñëpp dañu yeyoo woon mbugal, wal iyaasu billah. Mu ne fa ida kaana laylatu jumaati wa yawmul jumaati ataqa Allahu taala fi kulli saati alfi alfin. Nee na bu fekkee nag ci weeru koor wi ñëw na, guddi gi àjjuma ak bisub àjjuma, Yàlla waxtu wu nekk alfi alfi mooy 2000, waxtu wu nekk dana goreel 2000 ay nit yoo xam ne bii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yeye woon nañ mbugal. Fi kulli saati alfi alfin atiqin fi mina naari kulluhum qad istawjabu al adab. Noonu la Yàlla ba jàppook jaam yi ci weeru koor. Fa ida kaana fi axiri yawmin min shahri ramadan ataqa Allah fi dalika al yawm bi adadi ma ataqa. Neen nag bu ñu demee ba ca mujjantalu weeru koor, ataqa Allah, Yàlla dina goreel fi dalika al yawm, ci bis ba mujj ci weeru koor, bi adadi ma ataqa min awali shahri ila axiri. Yàlla mbooleen lu mu goreel ci weeru koor yëpp, keroog bi weeru koor yi dooree ba ca mujjël ga, bis bi mujj ci weeru koor, Yàlla dina def global lu toll noonu mu goreel leen. Lii mbokk yi, weeru toll nii ku ko am ci yërmande Yàlla ak njéggali Yàlla ak xéewal Yàlla, loo def lu dul boo déggee bu weer woo koor woo ñëwee nga tàmbali di ko waajal te am pas-pas bu sell, am yéene woor weer woowu, ak itam fas yéene lépp loo xam ne nee nañ dina ca may tuyaaba, loolu nga màng ko. Loolu ko xam dara doo ko desal ginnaaw benn yoon, di nga ci jóg. Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm te defal nu kàttan gun ci woore. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaanillah, ba àjjuma ak jàmm.
لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك.